قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi yëkkati kàddu yële ci ndigal, di kàddu yoo xam ni la koy jiitu mooy sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni moom moo nu mayaat. Sunu nee mayaat, kon may yàgg na ko jiitu. Ñu ñëwaat yegsi ci ëtt bu tedd bii nga xam ni bokk na ci ëtt yi nga xam ni Yàlla moo ko moom. Waaw, lillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Suuf sépp Yàllaa ko moom. Waaye am na suuf yoo xam ni Yàlla nangu na ko bokk ak aw gaay, waaye am na suuf yoo xam ni nanguwu ko bokk ak kenn, moom moo ko moom. Barab bi ci la bokk. Barab yooyu nag du nit moo fay yóbbu boppam. Nit mën na fa bëgg a dem, du li nga bëgg lépp ngay am. Mën nga bëgg a dem te doo dem. Am na ñu bëggoon a ñëw tey, donte daan nañ fi ñëw, Yàlla dogalu ko. Am na ñu daawul a ñëw, ñëw nañu. Yàlla lay soob barabam yooyee muy jukki ñan ñoo fay teg seen tànk. Barab yooyu nag ku fa teg sa tànk, soo ko yëgul yëg ko tey ni Yàlla xaraamal na sa yaram safara. Nit lu ne mën na ko muñ ba mu des safara. Muy barab boo xam ni dafa am ci fu mu jokk, mu di ci dëkk bu ñuy tuddee Tiwaawoon. Maodo wootewul gàmmu, dañ ko ko sant. Képp na kuy ñëw file, su la Yàlla boolee nga bokk ci ñu dugg ci embouteillage bi, yàkkamti lool bëgg a dem te mënoo dem, kontaanal. Jóg ni soo ci bokkee laaxira doo bokk ca embouteillage ba fay am. Yàlla moomu ñu ngi koy sant. Waykat bi dafa ni lu dul cant Yàlla warul. Alhamdulillahi alladi bi jalaalihi ahyal anaama wa diinahu bi Muhammadin. Nee na ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci jalaaliyatoom ci la bindee, ci li mu bindee mbindeef yi. Yàlla jalaaliyatoom kenn la ci bind, muy Sayyiduna Muhammad. Te bi mu koy bind dafa bëgg a bind yu bari. Mu bind Sayyiduna Muhammad ci boppam, ba ko fi nag mu yàgg lool, ba yonent bi nekkatul Yàlla, nekk boppam. Ci la Yàlla binde mbindeef yépp nag ci yonent bi. Wa innahu id araadallahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabi. Bi mu ko bindee yonent bi ne fi, xeetu leer yépp génnee ci moom. Benn leer génn ci Yàlla muy yonent bi, mais yonent bi xeetu leer yépp ci moom la jógee.
Mu am yum ci tëyal boppam, am yu mu ci dénkaane. Tax benn woykat ni wa bi shawaahiqi raqaa'iqi daqaa'iqi xaqaa'iqi fanaa in wa baqaa bi sha'sha'aani lamaani baraqaani nuuri wajhika alladi taallaqa bil Mustafa. Kooku Cheikh na Tijaani la. Dafa am xeetu leer yoo xam ne yonent bi Cheikh la ko jox, moom rekk moo ko mën a utiliser. Sha'sha'aan bi ci la bokk. Summa salaatu alal muxtéeri maa talaat shamsu nahaari wa maa qad sha'sha'a al qamaru. Wa nuurika laami'i allazi mala'ta bihi mooy lamaan. Baraqaan al barqi lasti al barqi lasta'i bi mu zonni larbaax. Moo tax ñi xam ñëpp yonent bi ak Cheikh dañ leen di jaaxal, parce que yenn saa yi di nga janoog wala nga gis wala nga jëflanteeg wala ñu jëflanteeg yow kan am ku jëflanteeg yow nga defe ni yonent bi la fekk Cheikh la, am ku jëflanteeg yow nga defee ni Cheikh la fekk yonent bi, dañuy wutante. Yonent boobu nag masul woote dara. Cheikhul Hadj Malick su dul woon li ko yonent bi sant pour mu gàmm du masa woote dara. Kon fii ñun kenn du fi ñëw, kenn du fi, parce que du woote dara, bëggul dara, mais lii duñ ko sant la, forcé ko. Waxoon naa leen ko fi ni moom kese la yonent bi sant mu gàmm. Ku dul moom soo gàmmoo yonent bi dina la neexal. Moom su gàmmoo yonent bi fay ko, su gàmmuwul yonent bi jëflante kook moom. Waxoon naa la ko ci sallu yaa ahlal kamaali. Sallu mooy gàmmu leen, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sallu yaa ahlal kamaali, yéen ñooñu Alaaji Maalik. Kamal ne woon naa la xaraf yi koy bind mooy bind Maalik wala. Waaye bi gën a leer pour nga noppalu ci nag, wa mawliduhu, lu muy firi? Juddug yonent bi. Ñu ni luñ ci war a def, ñu ni màggal ko. Kuñ ko sant kenn. Wa mawliduhu moo tax Maodo wala hoo iznun xaasun fi taazimi mawlidi rasul. Yaa may dégg ansidi? Wa mawliduhu, baat boobu rek wane na kiñ ko sant. Génneel wala hoo gi rek, wala hoo iznun wa mawliduhu, génneel wala hoo gi, lu cay des? Ah, Maodo soo gindee waaw gi, gindi laab geeg haa gi rek, Maodo ciy des.
ومولده به شرف وخير ففي التعظيم إنجاح شجوني. ها إلهي يا إلهي من مولانا إلهي توبة قبل المنون. من مولانا ومولده به شرف وخير ففي التعظيم إنجاح شجوني.
مولى مالك لا إلهي إلهي يا إلهي
من مولى
Lam yaxluqi rahmaanu aadamu wallazi min naslihi. Yàlla bindul sunu maam aadama ak ñi nga xam ni ñëpp ñu ngi bokk ci ngirtam ay doomu aadama la, bindul leen illaa li xubbi Muhammadin,
Sallallahu alayhi wa sallam.
lu dul rek ñu wane seen cofeel ci sayyiduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi.
kese. Moo tax bi mu bindee suuf indi fi benn espèce bu ñuy tuddee aljaan, wal janna xalaqnaahu min qablu min neeri samoomi. Ñu yàgg fi, lu ne ñu def ko fi, lu baax lu ne ñu def ko fi, mais lu bon lu nekk ñu def ko fi. Yàlla xëy rek alag leen, bàyyi fi suuf mu mel ni terrain boo denc fële fàtte ko, ba xëy ni dafa bëgg a bind espèce boo xam ni dafa leen di yónniwaat ci suuf. Ni malaaka yi Jibril, lan mooy ci seen gis-gis? Ñu ni ko jaru. Lu tax? Mu ne ñu ni ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Ndax dañ fiy yónni ñoo xam ni dañ fiy ñëw yàq suuf si, rayante, boddante, jaxasante. Loolu ci bëgg? Mu ni ñu jaamu ma. Ñu ni ko wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñun kay liñ lay jaamu doy na. Yàlla ni leen inni a'lamu ma la ta'lamun. Te boobee li tax mooy suuf si ña fi jéetu woon masuñoo julli ci yonent bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
te Yàlla bëgg na ñu julli ci yonent bi ci suuf. Looloo tax Yàlla bind nit, sunu maam Aadama ba fii ñu toll. Yonent boobu moo rëy ci Yàlla, moo tax ku la raw ci moom raw la ca Yàlla. Maodo nag léppam Yàlla, léppam yonent bi la. Ci ay wayam xasaa idam yi feeñ na ci léppam. Amul loo gis mu ñaan ko Yàlla ci bëgg ko lu dul cofeelu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muusa dafa nekkoon xaritu Yàlla, ndax daf ko ñeme woon, di laaj Yàlla lu bari, di bëgg lu bari it ci Yàlla. Ba bis Yàlla ni ko Muusa, ndax da nga bëgg, yonent Yàlla Muusa, ndax da nga bëgg ma nekk koo xam ni ni ma lay jegee sa wax jegewu la noonu, sa wax jegewu ko sa làmmiñ, ndax loolu nga bëgg? Xam nga loolu Moussa ah kay rek la ci teg, ndax wax dëgg la nekkul ci biir làmmiñ, mais moo enveloppé làmmiñ. Su fekkoon ci biir làmmiñ la rek kon muuma dana wax, mais mbuus la rek bu Yàlla di sol ci làmmiñ, su ko noccee rek dootoo wax. Moussa ni ko loolu laa bëgg. Mun ko ndax bëgg nga ma gën la jege comme ni lu gën a jege sa ruux ni mu jege sa yaram? Mun ko bëgg naa ko. Mu bëgg nga ma gën laa jege sa gis-gis ni mu jege say bët? Mun ko waaw. Yàlla am jot di wax ak moom ni ko ma gën laa jege sa dégg-dégg, ma gën koo jege sa nopp. Mun ko Yàlla loolu rek laa bëgg. Mu ni ko loolu leen na koy maye, bari julli gooy julli ci Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu rek la koy may. Yàlla ku ci nekk ci ñun sa jëf ak sa lépp mi ngi koy xool nan nga mel ci soppeem bi. Jamono yonent Yàlla Muusa dafa am ku Yàlla mayoon mu gudd fan, ndax dund na 200 at, jiitu fa yonent Yàlla Muusa. Mais kooku lu naqari Yàlla moo ko neex, lu mu xam ni lii naqari na Yàlla loolu da koy neex, loolu lay xëy ci lay gont. Daawul nelaw guddi, bëccëg rek la daan nelaw. Su guddee lépp lu bon ma nga ca. Ba mu dégg ñu ni ko am na yonent bu fiy woote, mu ni nu mu tudd, ñu ni ko Muusa. Mu ni ko kañ la juddu bay woote? Waxuma la ak naan yonent la.
Di weddi yonent Yàlla Moussa, di ko wedduloo képp ku mu toogal. Ba bis ñu ne ko mu yàgg fii, ñu ne ko Moussa di génn na àdduna. Mu ne ah waaw, xale bu ndaw ñëw fii naan Yàllaa ma yónni. Lu ko Yàlla yónni? Ñu ne am na téere bu mu fi bàyyi de, ñu koy wax Tawreet. Mu ni Yàlla moo doon wax ak moom. Mu ni nan ko wutal téere bi mu yër ko. Ñu indil ko téere bi Tawreet, mu koy yër di ree, di saboote, di saboote, di ree rek, daan na ko kii daal moo neex, Yàlla moo ko ni nangam. Mu dem nag ba gis fu Yàlla di waxee ci Seyduna Muhammad, ndax téere yi fi jaar yépp muy Tawreet, Linjiil, Zaboor, soxofu Ibrahim, soxofu Moussa, bu ci nekk Yàlla wax na ci yonent bi. La Yàlla wax ci yonent bi gëmu ko, mais turu yonent bi mu gis ñu bind ko, formule bi mu xool ko mu neex ko. Xam nga yonent bi turam ki mën bind ak ki mënul bind a yem, parce que tur bi moo ñaawul. Soo ko bindee formule bi ni mu ko bindee dafa rafet. Waa ji ni kii de liñ ci wax si moom sax gëwma ko, waaye man dama ko sopp ndax tur bi ni mu mel. Teg ca loxo ya, teg ci tuñ yi fóon ni delloo téere bi ni gëwma ko. Yàlla ni Jibril kii def naa ko xarit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ko kii seetatuma lennam. Waa ji dund ba 200 at, lu bon lu nekk waa dëkk bi yëpp dajaloo waxtaan ak mu ni ko dañu bëgg nga génn dëkk bi fële sori ko. Mu wut ay gattaxam, defar néegam ak saalam, néegam ak duusam, ni lii rek la soxla. Ne fa ba xëy dee. Ñëpp dajaloo ni kii bu ko kenn suul ci armeel yi, nan ko sànni ca sën ba ca àll ba. Ñu sànni ko. Xamuloo yonent bu fi ñëw bi ngi fa nekkee ba beneen yonent di ñëw, lu xew ci xeet boobu Yàlla yow la koy waxal. Ñu sonal yonent Yàlla Moussa te boobu mi ngi ci bàmmeelam, ni ko lii réglé ko. Mu feeñu boobu xalifa bi fi nekk mi ngi tudd Wahb ibn Munabbih. Mu feeñu ko ni ko indil ngeen ma coow, indil ngeen ma problème, lan la? Mu ni ko kooku dee ngeen jël ko sànni ko, ni du ngeen ko sang, du ngeen ko sang, du ngeen ko suul, lu tax? Démb ba tey soxnaam ya ca xurul ay ni ñu ngi revendiquer ni gisaguñ seen jëkkër. Yëgoon ni saa yoo jullee julli bu nekk sa soxna ya ca xurul ay ni ñu ngi ñaan Yàlla pour nga gaaw a di Yàlla kii na
Déet waay, déet, ëpp naa def di.
saa yoo jullee rek
Saa yoo jullee looy julli? Julli waxtu wala?
julli waxtu toujours juróomi yoon ñu ngi tàllal naan Yàlla kii na gaaw ñëw.
Waaye déet waay. Toog xaar.
Ñu ni soxna waajooju soxnaam yi xuru ay ni ñooy kaas ni ana sunu jëkkër gisaguñ ko.
Am nañu leen nekk.
Yonent Yàlla Moussa ni ko yow xalifa bi sangu ko, sangu ko, jullee ko, suul ko, après ma soog laa wax. Ci la ko soog a leerlee ni ko kii Yàlla nee na dafa mas a liir Tawreet gis turu soppeem bi, mu teg ca loxoom fóon ko ni kii daal bëgg naa ko. Loolu la ko Yàlla jéggalee loolu.
إن شئت من بعد الضلال تهتدي، صل على الهادي البشير محمد.
Mu ni in shi'ta su la neexee min baadi dalaali, gannaaw bi nga sànkoo ba yëg ni jagoo, su la neexee të di mën nga jub, mën nga tegu ci yoon normal. Ñu ne ko ban yoon la ñuy jaar?
صل على الهادي البشير محمد.
Mu ni loolu ku ko bëgg salli da ngay julli alal haadi ci kiy teg ñëpp ci yoon, al bashir yi. Yooyu yëpp ay turam la. Yonent bi moo ëppale Yàlla ay tur. Yàlla 100 tur la am, yonent bi 201. Haadi ak Bashir ak Muhammad yëpp ay turam la.
أدم الصلاة على النبي محمد.
Mu ni adimi saxalal foo tollu del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy Muhammad.
فلأنها مقبولة بلا تردد.
Jaamu Yàlla bu nekk mën nga ko def, Yàlla nangu na ko wala nangu ko, du leeree fii, àllaaxira lay leeree. Ba mu des julli ci yonent bi. Noo ko defee baax na, soo yoree njàpp, soo ko yorul, même soo doon def lu bon di julli ci yonent bi, Yàlla di bég ci yow.
أعمالنا بين القبول وردها.
Amala na sunuy jëf, te jëf yi bari na, koor ci la bokk, azaka ci la bokk, julli, yooyu yëpp mi ngi ci Yàlla, mu neex ko mu nangu wala mu bañ a nangu.
إلا الصلاة على النبي محمد.
Ba mu des julli ci yonentam bi, moom soo koy def da koy nangu, te soo ko defee benn yoon bégal, ndax Yàlla day toog fukk def ko ci yow fukki yoon. Su fekkoon yow kese yaa toog nii, moom kese toog, moom Yàlla tal la julli ci yow fukki yoon. Su fekkee da nga toog ak mbooloo, day xool mbooloo mu nun toll, mu ni Jibril dajaleel ma nangami malaaka ñu toog ngeen wax ci waa ji.
رجوت من المولى بجاه محمد.
Mu ni rajawtu, yaakaar naa, te ku yaakaar di nga am, rawate nag ci kooku minal mawlaa, ci buur bi, minal rajawtu minal mawlaa.
رجوت من المولى بجاه محمد.
Yaakaar naa ci Yàlla ci darajay Sayyiduna Muhammad.
دخول جنان الخلد لو كنت عاصيا.
Jaaxul rasool nekkul garaat, nit la. Moo tax mu daan tawassalu bi jaahi, man duma seen moom, du yéen laa ko seqal, jaar leen ci sama jaaxu, tawassalu bi jaahi fii na jaahi, xamu leen ko de, waaye indallahi azim. Jaaxu rasul mooy Cheikh na Ahmad Tijani.
شريف. فكيف أخاف النار والله قائل.
Ku dugg àjjana Cheikh la, yonent bee ko wax ana mansuurul baraaya wa anta gawsul baraaya.
غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
غوث البرايا أبو العباس أحمد من
شيخ معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. صاحرك بالعزم لا تهمل إلى الياس، واصحب أخ العزم ذا جد إلى فاسي.
غوث البرايا أبو العباس أحمد من
لو معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
Sidi xoolal
ذاك الذي
ki taalif xasida boobu mooy Cheikh Ibrahim Ar-Rayaahi. Bi muy taalif xasida bi, kooku nekkul woon tijaan bu njëkk, ci tariqatu Chazeliya la bokkoon, doon xale bu sawar, daan jàng, dëkkoon Tunisie. Cheikh Ali Harazim am na xëlwa yoo xam ne daawu ko defee Faas, ndax Cheikh na Tijaanee nga fa. Su basaan def bëgg a def yenn xalwa yi, day dem Tunisie. Su demee ca jàkka ja lay dal, fekk Cheikh Ibrahim Rayaahi yi doon xale di jàng, am benn pantre la dëkkoo woon ci biir jumaa ji. Su Cheikh Ali Harazim masaan ñëw, daf ko ko daan jox, ndax mag la, sopp ko it, ndax dafa rafetoon. Bàyyee ko ko di ko liggéeyal lu mu soxla, di ko wutal ay café, di ko wutal lu mu soxla rek. Cheikh Ali Harazim bëgg ko, di ko gaaral ni ko yow de bis boo gisee sama sëriñ ba Cheikh na Ahmed Tijani, di ko wax. Mais moom xolam Cheikh nekkagu ci, sëriñ dama ca nekk, te sëriñam di mag mu baax di jàngale. Ba bis Cheikh Ali Harazim ni ko pourtant nag di nga mës a gisee Cheikh te dina la jëriñ. Mu ni kii daa xaw ma li muy wax. Ba bis mu am lu mu ko yónni, mu ni ko waxtu woowu damay jàng. Mu ni ko comme bëgg naa nga doxal ma soxla tey, sa sëriñ day sibiru, du ñëw, du jàngale.
Day mu ni ko day sibbiru tey du ñëw. Mu toog ba heure ba sëriñ bi ñëwul, mu dem seeti ko, mu ni ko tey sama yaram neexul. Ba bis mu ni ko man de dafa am góor gu fi faral di ñëw, dafa baax, dafa am ku may tuddal di ma ko wax. Mu ni ko kan la? Mu ni ko ci Ahmad At-Tijaani. Góor gi téye loxoom ni ko kuy aarif billah ci moom ngay nandee. Aarif billah nag laa wax. Su ma dellu woon doon ndaw danaa fexe ba gisi kooku mu lay wax. Daal di bàyyi. Bis waa Tunisie am soxla Maroc ci Mawlaay Souleymane, ñu ñëw ni góor gi na jiite délégation bi. Góor gi ni leen man mag laa, mënuma tukki, waaye ni danaa leen booleeg xale boo xam ne xale la, waaye Yàlla barkeel na ko, li ngeen di doxi su ca àndee dana sotti. Wala Cheikh Ibrahima Rayaahi ni ko àndal ak délégation bi, dañu war a dem Maroc. Xel mi nekkul sax ci Cheikh. Mu dem, ñu dem a dem ba dugg faasul xudóom, xel mi ni yar ci Cheikh Tidiane Chérif. Mu ñaan ñooñu ni nan ko may tuuti mu am lu mu doxi te ñëw. Fi muy daw di dem fi Cheikh nekk, am ñaar ñu mu taseel, ñu nuyu ko ni ko anta Rayaahi, mu leen naam. Ñu jox ko ñaari këll meew mu neex a ci nekk, ñu ne ko naam, lii fu mu jógee? Ñu ne sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane moo ni am day am gan tey nan la ko indi. Mu ni waaw, mos ci soow mi, soow mi neex, mu naan ci bu baax, ànd ak ñoom dem. Ñu ne ko toogal tuuti, mu toog rek Cheikh génn. Ñu nuyoonte ba pare, mu ne ko siggil ndigaale sa sëriñ. Mu ne ko sëriñ ban? Mu tuddal ko sëriñ. Mu ne kooku deewul de, falaa ko bàyyi. Mu ne ko da ngeen dëddu ab diir mu génn àdduna, man sax maa ko jullee. Ah, loolu nag des ci bopp bi. Mu ñaanal ko mu dem. Di doxi soxla ba soxla ba antu, ñu wàññeeku. Bi mu dugg see ci dëkk bi, ku mu taseel ñu nuyu ko di ko ñeewante, ni ko siggil ndigaale sa sëriñ bi, ko xanaa war na gëm ni sëriñ bi dem na. Mu ni waxuma loolu, ku ko jullee. Ñu ko ah, loolu nag mooy coowu dëkk bi boobu ba tey. Biñ ko defaree ba génne ko teg ko, ñu seede li ñuy seede ba ilimaan taxaw, daa am ku génnee ci jumaa ji rek nuyoo góor gu gàtt gàtt goo xam ni waaw mutawassit, dënn ba ubbeeku, mu xees pecc, fas yu sëq rafet. Dafa nuyoo rek taxaw rek kàbbar jullee ko, kenn mënta yëngu lu dul topp ci julli gi. Ñu pare mu duggaat ci jumaa ji, ñu koy seet kenn gisatu ko, mu yóoxu ca la ni saaxir kabil am.
صاحرك بالعظم
لا تهلت إلى الياس واسحق أخ العدم لا جد إلى فاسي.
غوث البرايا أبو العباس أحمد من
لو معناه أعظم أن يتلى بقرطاس.
Gis nga ca la dem ba ci yàgg di wax ci Cheikh, ñu ne ko kii kay la, mu ni xawsul baraaya, kii mooy xettali mbindeef yi ci biir suuf, waxuñ kaw suuf, biir suuf. Yonent bi mooy xettali mbindeef yi ci kaw suuf, mais ku pare ci kaw suuf soo ko sequl ak Cheikh du sotti. Ñu ni ko ki nga wax, mu ni Abul Abbas Ahmadu man mooy ki nga xam ne maanaaw. Ñu ni ko non, amoo droit wax maanaa Cheikh, ki koy wax ñëwagul. Déglu, mu ni azamu, kon boog ma tëj sama bayit ni azamu añu laa bi xir taas ni teg ki war a wax maanaahu bi mu ñëwee wax na ko te kenn terewu ko. Maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku maa wara a tawril xijaa law kaana yahwa.
قل لي من في قياس السيف مجتهدا قد عز إدراك ما يهويه معنى معناه بحر فليس العقل يدرك ما وراء طير الحجاب
Ñaar ñooñu rek la nu may ñu wax ak Cheikh ni ko zaaka kese, keneen ñemewu ko. Cheikh Ibrahim Riyahi, sëñ Babacar, ñoom ñu wax ci maanaam du keneen, keneen ñemewu ko di wax Cheikh naan ko zaaka. Zaaka lazi naa la maa lam yaxwihi basharun min al ataaya walam yu'raf bi miqyaas. Mu ni Cheikh zaaka kooku allazi mooy ki nga xam ni naa la am na maa lam yaxwihi basharun, nit amu ko, min al ataaya ci xeetu may, wala mu yoraf kenn xamul bi miqyaas yi noo koy nattalee ba ni may gi nii la toll. Dégg kële ñu ni ko yow waxal, mu ni Abul Abbas.
أبو العباس أبو الفيض الذي بهرت آياته كل عقل ذاك يغني.
أبو العباس أبو الفيض الذي بهرت
آياته كل
عقل ذاك يغني.
لقد أبو العباس أبو الفيض الذي بهرت آياته كل عقل ذاك يغني.
أبو العباس أبو الفيض الذي بهرت
آياته كل عقل ذاك يغني. أيوة يا أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
أبو العباس
أبو الفيض الذي آياته كل عقل وكيف وشاهدت غيب الغيب عينا وعينه وأبصرت أنوار الجمال بنظرتي.
Xam nga waxoon naa la ni ñetti maqaama am: aljalaal, jamaal, kamaal. Ma xamul jalaal kenn mënu faa dem, Yàllaa ko moom. Jamaal la rasulullahi moom, mais nekku fa. Soo ko def, soo ko fa seetee doo ko fa fekk. Cheikh nga fay fekk ci jamaal. Cheikh Kamal la moom newu fa. Ñu laaj ku fa ne, maam Khalifa Niass ni man maa xam ki fa ne, Alaaji Maalik. Loolu la maam Khalifa Niass wax. Man daana bil xutbi xutbil awliyaay mu middihim fa inna naraahu gayra faj faaje. Maam Khalifa nee na Cheikh dafa woote ni kan moo mën a ñëw xaar ma ci sama maqaam, ndax sama maam daf ma dénk maqaamam. Ni kenn wuy jiwul ba mu des Alaaji Maalik moo wuy.
من المرامة
Gis nga maam Khalifa dafa mas a wax toog ba cag ni ah ñaar yi niroo na de. Ñu ni ko lan? Mu ni Muhammadun Rasulullah ak Muhammad mii muy moom. Mu ni leen rek moo ñu teqale, dafa dëkk Màkka rek, ma dëkk Kawlax. Muhammad la tudd, noonu laa tudd. Abdullahi la baayam tudd, sama baay Abdullahi la tudd. Aminatu la yaayam tudd, sama yaay Aminatu la tudd. Bisu altine la gane àdduna, ci laa gane àdduna. Bisu altine ci la génn àdduna, ci laay génn àdduna. Kooku toqentalam Cheikhuna Tidiane yi moo ko defal. Maam Khalifa samp ay baaraamam rek, parce que dafa gane àdduna, ñu gis meew di royaatal ci bi mu màggee lan ko laaj, mu wax ko ni lii sama baay sax xamu ko.
من المرامة صبرا سيد الحاج مالك
Xalifa mag ñi doon ñëw ni ko xalifa waxal ak nit ñi, mu ni lu may wax ak ñoom? Ñu ni ko olof mënta bëgg mënta bañ. Olof su la bañee lu bon lu ne su ko ne yaa ko def mu ni dëgg la, su la bëggee luñ ko wax ci ayib mu ni defoo ko. Mag ñi nee nan sa bisu tudd yonent bi dafa ñëw waxal ak ñoom ni leen ñu bàyyi yooyu. Mu ne ay gisu leen ko, man de gis naa ko. Noo ko gisee? Mu ni yonent bi jëflante na saa fàttuwoo bi yemiini nuyoonte na ndeyjooram ak sama ndeyjoor. Su ma xaddasa nii mu wax ma loo xam du ma ko nettali kenn. Wa damma nii dammatan, mu taf ma ci boppam taf goo xam ni man ca la ma consulter, ca laa wéree. Kenn mësula dégg maam Xalifa Ñas feebar na. Kooku nag su wëlbati ko ni nil naa man ak ñeneen ak ñeneen la wax.
المرامة ومنا قاسي الحاجي.
Nil naa am nanu almaraama sunuy càkkutéef, wa nil naa am nanu sax xaasiyal xaji li gënoon a sori sunu bëgg-bëgg. Kañ?
من غير لقاء سيد الحاجي.
Ci barke bi ñu Yàlla mayee ñu taseeg Alaaji Maalik. Xam nga taseeg def naa suñ baab ko si wax na ko, nee na fa liqaa'uhu yawmun fa minhatu Maalik. Taseeg Babacar Alaaji Maalik temps ba gudd temps ba gàtt ci yem, mayu Yàlla la, du ku ko bëgg am ko.
الشيخ مالكنا بحر الخمم ومن
Ban sëriñ? Mu ni sunu sëriñ boobu nga xam ni tey ma wax tur bi parce que su ma ko waxul ëllëg ñu ni du moom laa doon wax. Malick la tudd, waxuma keneen.
ومن به اختلفنا في الفوج ولا فؤادي.
Mooy ki nga xam ni nit ñi gindikoo nanu ci moom, mbooloo ca gannaaw mbooloo, mbooloo ca gannaaw. Xoolal bi mu fi nekkee mbooloo ma fa nekkoon ana ne yi fi nekkoon ana ñu, ñëpp dem nañ bàyyi fi seeni doom, doom yooya ana ñu, bàyyi fi seen sët, ñëpp dem nañ ana ñu. Ba tey ñun ñu ngi fi. Am na loo xam ne ñemewoo ko ndax da nga bokk ci kër Alaaji Maalik.
إمامنا وحبيب الشيخ والد وخير من لم يخب إلى جهوراجي.
Sidi, xam naa ni guddi na ndekkoon ñu xuus ci tuuti, waaye li nga ni wa shahadta xaybal xaybi, Cheikh fi ko Yàlla denc ku dul yonent bi xamu ko, moom sax xamul fu mu nekk.
وشاهدت غيب الغيب عينا وعينه وابصر أنوار الجمال بنظرتي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا.